Sol daal yi dugg ci mënd bi yóbbu ay moto pompe, ay litre essence, enveloppe yu dul jeex.
Léegi parce que loolu dafa ñëw, loolu dafa ñëw, loolu daa ñëw yóbbu bës bi yëpp. Léegi gars yi nag pour ñu langaamu ci bës saa yi, léegi ñuy créer
Waaw, dañuy langaamu ci bës, dañoo langaamu ci bës fi mu ne nii.
dañoo langaamu ci bës bi.
Fu ñu la woo nga war a joxe.
Dëgg la de.
Boo mënul joxe, da ngay wax.
Toogal. Dëgg la. Birahim Gueye maam Gueye bu yee liggéey kenn du moom.
Waaw, dëgg neexul.
Fu ñu la woo nga war a joxe. Boo mënul joxe, da ngay wax.
Da ngay wax.
Xam nga Suñu maam Ibou Sakho bu baax ma dafa am lu mu waxoon.
Maam Ibou Sakho.
Mu ne fu ñu la woolu nga war faa yóbbu booli. Fu ñu la woolu nga war fa yóbbu teraanga booli.
Waaw. Waaw.
Boo yóbbuwul booli, am na ñuy yóbbu booli wax.
Loolu dëgg la. Bu tontu de, bu tontu moom du tooñ kenn.
Déedéet, déedéet, ñun ci koy bugaat nag lañ jël, ñun duñu tontu kenn.
Du tontu déedéet.
Déedéet mbay.
Ñun du tontu. Boo bëggee yëngal rek nga yëngal. Mais réew mi ni mu yëngoo nii yow.
Non, ni nga yëngalee réew mi kay moom foog ma wax ko nag moom loolu moom.
Ni nga yëngalee réew mi lañ bëgg nga
Waaw, woo ma, woo ma.
ni nga bëgg a yëngalee, ni nga ko yëngalee nii ba mu yëngu nii.
Fi ne nii kay ci président bi yëngal réew mi nii ci laa ne nag moom.
Ba pare yow nga nekk à l'aise nii, xam nga def sa chemise, yow maanaam nekk à l'aise sans problème quoi, te réew mi yëngu na.
Waaw. Te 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 laay lay la laa ah.
Ngeen di kaañoo.
Non, kaa ñëwuñ la de. Da ngaa yëngal réew mi nag et puis saa coow nag.
Non, réew mi
Bi gars yi di coow, di croiser les bras, moom dafa dindi loxo yi.
léegi nag gars yi waaw waaw
Sol daal yi dugg ci mënd bi yóbbu ay moto pompe, ay litre essence, enveloppe yu dul jeex.
léegi parce que loolu dafa ñëw, loolu dafa ñëw, loolu daa ñëw yóbbu bës bi yëpp. Léegi gars yi nag pour ñu langaamu ci bës saa yi, léegi ñuy créer
Waaw, dañuy langaamu ci bës, dañoo langaamu ci bës fi mu ne nii.
dañoo langaamu ci bës bi.
Fu ñu la woo nga war a joxe.
Dëgg la de.
Boo mënul joxe, da ngay wax.
Toogal. Dëgg la. Birahim Gueye maam Gueye bu yee liggéey kenn du moom.
Waaw, dëgg neexul.
Fu ñu la woo nga war a joxe. Boo mënul joxe, da ngay wax.
Da ngay wax.
Xam nga Suñu maam Ibou Sakho bu baax ma dafa am lu mu waxoon.
Maam Ibou Sakho.
Mu ne fu ñu la woolu nga war faa yóbbu booli. Fu ñu la woolu nga war fa yóbbu teraanga booli.
Waaw. Waaw.
Boo yóbbuwul booli, am na ñuy yóbbu booli wax.
Loolu dëgg la. Bu tontu de, bu tontu moom du tooñ kenn.
Déedéet, déedéet, ñun ci koy bugaat nag lañ jël, ñun duñu tontu kenn.
Du tontu déedéet.
Déedéet mbay.
Ñun du tontu. Boo bëggee yëngal rek nga yëngal. Mais réew mi ni mu yëngoo nii yow.
Non, ni nga yëngalee réew mi kay moom foog ma wax ko nag moom loolu moom.
Ni nga yëngalee réew mi lañ bëgg nga expliquer ko.
Waaw, woo ma, woo ma.
Ni nga bëgg a yëngalee, ni nga ko yëngalee nii ba mu yëngu nii.
Fi ne nii kay ci président bi yëngal réew mi nii ci laa ne nag moom.
Ba pare yow nga nekk à l'aise nii, xam nga def sa chemise, yow maanaam nekk à l'aise sans problème quoi, te réew mi yëngu na.
Waaw. Te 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 laay lay la laa ah.
Ngeen di kaañoo.
Non, kaa ñëwuñ la de. Da ngaa yëngal réew mi nag et puis saa coow nag.
Non, réew mi léegi nag gars yi waaw waaw.
Bi gars yi di coow, di croiser les bras, moom dafa dindi loxo yi.
Li tubaab naan hypocrite, wolof di ko wax naafeq, loolu lañu. Te li gën a neex mooy lenn ci ñu koy wax nag nee nañu opposant lañu. Des opposants yoo xam ne mosoo leen dégg ñu opposé wu à Macky Sall. Depuis combien de temps ngeen dégg opposants yu génn critiquer? Mais ils sont prompts à critiquer Ousmane Sonko. Ils sont des opposants à Ousmane Sonko léegi. Mosoo leen dégg ñu wax ci pétrole bi, ci ressources naturelles yi, ñu wax ci terre bi, suuf si ñuy nangu di ko joxe, ñu wax ci mbënd, mosoo leen dégg. Mais ku critiquer Macky Sall, ñu jóg critiquer kooku. Ñooñu c'est des opposants de l'opposition. C'est l'opposition à Macky Sall. C'est l'opposition de Macky Sall, c'est pas l'opposition à Macky Sall. Moo tax il faut mu leer léegi, Sénégal dafa am l'opposition de Macky Sall, créée par Macky Sall, financée par Macky Sall pour ñuy attaquer l'opposition. Te ñi may wax yéen xam ngeen la. Jamais ñu opposé wu balaa may dee nag ñu génn naan ñi ngi joxe ceeb ak nangam, mais on ne politise pas l'affaire. Je dis à ces pseudo-opposants, heureusement les Sénégalais sont avertis, ndax des gens qui n'ont jamais fait de la politique réellement, toog ba élection présidentielle jot ñu génn ne yor naa samay milliards, kurti kurti, je vais être candidat. Les Sénégalais n'ont pas été dupes. Parrainage sax joxuñu leen ko. Des politiciens circonstanciels. Sénégal gii hypocrisie moo ko nar a tas. Làmmiñ gu rëy, am un débit oral bu gaaw, télé bu ne nga dem taxaw fa mbër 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 mbër. Yéen xam ngeen politiciens yi may wax. Léegi moi je veux qu'on soit pragmatique.
Sol daal yi dugg ci mënd bi yóbbu ay moto pompe, ay litre essence, enveloppe yu dul jeex.
Léegi parce que loolu dafa ñëw, loolu dafa ñëw, loolu daa ñëw yóbbu bës bi yëpp. Léegi gars yi nag pour ñu langaamu ci bës saa yi, léegi ñuy créer ay créer affaire dañoo langaamu ci bës bi.
Waaw, dañuy langaamu ci bës, dañoo langaamu ci bës fi mu ne nii.
Fu ñu la woo nga war a joxe.
Dëgg la de.
Boo mënul joxe, da ngay wax.
Toogal. Dëgg la. Birahim Gueye maam Gueye bu yee liggéey kenn du
Waaw, dëgg neexul.
Nga man la fu ñu la woo nga war a joxe.
moom.
Boo mënul joxe, da ngay wax.
Da ngay wax.
Xam nga suñu maam Ibou Sakho bu baax ma dafa am lu mu waxoon.
Maam Ibou Sakho.
Mu ne fu ñu la woolu nga war faa yóbbu booli. Fu ñu la woolu nga war fa yóbbu teraanga booli.
Waaw. Waaw.
Boo yóbbuwul booli, am na ñuy yóbbu booli wax.
Loolu dëgg la. Bu tontu de, bu tontu moom du tooñ kenn.
Déedéet, déedéet, ñun ci koy bugaat nag lañ jël, ñun duñu tontu kenn.
Du tontu déedéet.
Déedéet mbay.
Ñun du tontu. Boo bëggee yëngal rek nga yëngal. Mais réew mi ni mu yëngoo nii yow.
Non, ni nga yëngalee réew mi kay moom foog ma wax ko nag moom loolu moom.
Ni nga yëngalee réew mi lañ bëgg nga
Waaw, woo ma, woo ma.
li nga bëgg a yëngalee ni mu yëngalee nii bu yëngu nii.
Fi ne nii kay ci président bi yëngal réew mi nii ci laa ne nag moom.
Ba pare yow nga nekk à l'aise nii, xam nga, def sa chemise, yow madame nekk à l'aise sans problème quoi, te réew mi yëngu na.
Waaw. Te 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 laay lay la laa ah.
Man ngeen di kaañoo.
Non, kaa ñëwuñ la de. Da ngaa yëngal réew mi nag et puis saa coow nag.
Non, réew mi moom léegi nag gars yi dañuy waaw
Bi gars yi di coow di croiser les bras, moom dafa dindi loxo.
Li tubaab naan hypocrite, wolof di ko wax naafeq, loolu lañu. Te li gën a neex mooy lenn ci ñu koy wax nag nee nañu opposant lañu. Des opposants yoo xam ne mosoo leen dégg ñu opposé wu à Macky Sall. Depuis combien de temps ngeen dégg opposants yu génn critiquer? Mais ils sont prompts à critiquer Ousmane Sonko. Ils sont des opposants à Ousmane Sonko léegi. Mosoo leen dégg ñu wax ci pétrole bi, ci ressources naturelles yi, ñu wax ci terre bi, suuf si ñuy nangu di ko joxe, ñu wax ci mbënd, mosoo leen dégg. Mais ku critiquer Macky Sall, ñu jóg critiquer kooku. Ñooñu c'est des opposants de l'opposition. C'est l'opposition à Macky Sall. C'est l'opposition de Macky Sall, c'est pas l'opposition à Macky Sall. Moo tax il faut mu leer léegi, Sénégal dafa am l'opposition de Macky Sall, créée par Macky Sall, financée par Macky Sall pour ñuy attaquer l'opposition. Te ñi may wax yéen xam ngeen la. Jamais ñu opposé wu. Balaa may dee nag ñu génn naan ñi ngi joxe ceeb ak nangam, mais on ne politise pas l'affaire. Je dis à ces pseudo-opposants, heureusement les Sénégalais sont avertis. Ndax des gens qui n'ont jamais fait de la politique réellement, toog ba élection présidentielle jot ñu génn ne yor naa samay milliards, kurti kurti, je vais être candidat. Les Sénégalais n'ont pas été dupes. Parrainage sax joxuñu leen ko. Des politiciens circonstanciels. Sénégal gii hypocrisie moo ko nar a làmmiñ gu rëy, am un débit oral bu gaaw, télé bu ne nga dem taxaw fa mbër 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 mbër. Yéen xam ngeen politiciens yi may wax. Léegi moi je veux qu'on soit pragmatique.
Sol daal yi dugg ci mënd bi yóbbu ay moto pompe, ay litre essence, enveloppe yu dul jeex.
léegi parce que loolu dafa ñëw, loolu dafa ñëw, loolu daa ñëw yóbbu bës bi yëpp. Léegi gars yi nag pour ñu langaamu ci bës saa yi, léegi ñuy créer ay créer affaire dañoo langaamu ci bës bi.
Waaw, dañuy langaamu ci bës, dañoo langaamu ci bës fi mu ne nii.
Fu ñu la woo nga war a joxe.
Dëgg la de.
Boo mënul joxe, da ngay wax.
Toogal. Dëgg la. Birahim Gueye maam Gueye bu yee liggéey kenn du
Waaw, dëgg neexul.
Nga man la fu ñu la woo nga war a joxe.
moom.
Boo mënul joxe, da ngay wax.
Da ngay wax.
Xam nga suñu maam Ibou Sakho bu baax ma dafa am lu mu waxoon.
Maam Ibou Sakho.
Mu ne fu ñu la woolu nga war faa yóbbu booli. Fu ñu la woolu nga war fa yóbbu teraanga booli.
Waaw. Waaw.
Boo yóbbuwul booli, am na ñuy yóbbu booli wax.
Loolu dëgg la. Bu tontu de, bu tontu moom du tooñ kenn.
Déedéet, déedéet, ñun ci koy bugaat nag lañ jël, ñun duñu tontu kenn.
Du tontu déedéet.
Déedéet mbay.
Ñun du tontu. Boo bëggee yëngal rek nga yëngal. Mais réew mi ni mu yëngoo nii yow.
Non, ni nga yëngalee réew mi kay moom foog ma wax ko nag moom loolu moom.
Ni nga yëngalee réew mi lañ bëgg nga
Waaw, woo ma, woo ma.
li nga bëgg a yëngalee ni mu yëngalee nii bu yëngu nii.
Fi ne nii kay ci président bi yëngal réew mi nii ci laa ne nag moom.
Ba pare yow nga nekk à l'aise nii, xam nga, def sa chemise, yow madame nekk à l'aise sans problème quoi, te réew mi yëngu na.
Waaw. Te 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 laay lay la laa ah.
Man ngeen di kaañoo.
Non, kaa ñëwuñ la de. Da ngaa yëngal réew mi nag et puis saa coow nag.
Non, réew mi moom léegi nag gars yi dañuy waaw
Bi gars yi di coow di croiser les bras, moom dafa dindi loxo.
boo bëggee yëngal rek nga yëngal. Mais réew mi ni mu yëngoo nii yow.
Non, ni nga yëngalee réew mi kay moom foog ma wax ko nag moom loolu moom.
Waaw, woo ma, woo ma.
Li nga bëgg a yëngalee ni mu yëngalee nii ba mu yëngu nii.
Fi ne nii kay ci président bi yëngal réew mi nii ci laa ne nag moom.
Ba pare yow nga nekk à l'aise nii, xam nga def sa chemise, yow maanaam nekk à l'aise sans problème quoi, te réew mi yëngu na.
Waaw. Te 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 laay lay la laa ah.
D'accord. Ngeen di kaañoo.
Non, kaa ñëwuñ la de. Da ngaa yëngal réew mi nag et puis saa coow nag.
Non, réew mi moom léegi nag gars yi waaw waaw.
Bi gars yi di coow, di croiser les bras, moom dafa dindi loxo yi.